Li war a dal ci Ousmane Sonko, naam gis nañ tey ñu arrêté ko, mais buñ jotee ci ay xibaar niñ ko arrêté ak yu demee noonu, avant mi ngi dem julli ji, dafa annoncé ne am na ay ñi nga xamante ni ñi ngi taxaw ci buntu këram ak yu demee noonu, dem julli ji. Naam, bu mu ñëwee am benn femme bi nga xamante ne dafa bokk ci renseignements généraux yi di ko filmer, xëccoo ba am fa ba mu jël téléphone ndaw seek yu demee noonu, dem ci këram. Ni mu doon demee rek ci la gars yi dugg jël ko yóbbu. Ndax nga gisee li nga xamante ni def nañ ko Ousmane Sonko?
Waaw, mel na genre complot daal, mel na comme dañ kaa yónni. Moom ko jigéen ki. Waaw, mooy li ma la wax rek, Ousmane Sonko fi mu toll nii, nit pour nit bëgg ko. Maanaam xanaa te Yàlla rek tax, comme ñun ñii nu ñu mel ci moom. Mais ci wàllum entourage am, buy ragal ne leen ragal fi réew mi toll nii.
Ci wàllu entourage am, ñi ko jege.
Entourage am, ñi ko jege, fu ñu toll di jooyal Ousmane Sonko nag, nañ leen ragal fi ñu toll nii.
Ah bon?
Waxuma rek pour yàq xelu nit ñi. Mais nañu sóoraale fi mu toll nii, wàllu entourage am. Nañ leen bàyyi xel bu baax. Bu loolu paasee, ma koy méttitlu lool tamit ba sama biir xol. Ndaxte lañ ko téye, lañ ko naroon téye, lu ñàkkoon fayda la, waaye lii de moo ko raw. Waaw, lu terre à terre lii de warul woon tax lii daal ba tax soxnaam si xaw a waaru lool. Waaye ma koy yab rek moom soxna si, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ te mu am fit. Ndaxte jëkkëram gaynde la.
D'accord, ndax mu am fit ndaxte jëkkëram gaynde la. Naam, bi nga gisee image yi, soxnaam si di jooy, loolu lan lay def ci yow?
Dafa metti, dafa metti torop. Man sax mënuma ko seetaan. Ndaxte lu metti la. Xam nga benn nit rek, ku jug ne diw, ku jug ne diw, lu xew sax ñu ne diw. Te pourtant dëkk baa ngi yëngatu, accident yi ngi fi ne gaññ ci dëkk bi, yeneen ak yeneen. Mais lu jug rek ñu ne Sonko, Sonko. Bu yàggee kan moo koy mën a supporter? Jabaram am na droit def li mu def. Mais ma koy masaw waar rek. Te Yàlla may ko xolu muñ. Te incha Allah rabbi Yàlla dina may jëkkëram ndam. Jëkkëram gaynde la. Waaw.
Ñu yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy garde à vue, maanaam nekk tee ko négandiku quoi. Ndax nga gisee tamit loolu ci Ousmane Sonko? Naam.
Waaw, mooy pexe yi ma la doon wax rek. Pexe yi moom bu yi paase waate sax nañ ko xaar.
Ah bon?
Waaw.
Am na leneen li nga xamante ni dafa war a ñëwaat.
Waaw, fi réew mi toll nii nañu xaaraat lu bëree bëri bëri, parce que li ñu soxla. Xale yi di génn ñu leen di rey, deret boobu noonu ñoom ñoo ko suufantal, mais kiy yëngal moom loolu la soxla. Moo tax bu coow amee nañu téye seen doom yi, na xale yi rek la yem, bu ñu daanu ci seen piège. Waaw.
D'accord maman, loolu dafa am comme ci pexe yi ngay wax ne amoon na leneen li ñu koy pexeel yu demee noonu. Dafay mel ni dama koy bëgg a confirmer, parce que ñu bari ñu ngi doon jort que ni Ousmane Sonko bu demee ci li ñu xaw a jàppandi mooy ci affaire Adji Sarr lañ koy jàppee ak yu demee noonu. Mais ba léegi tudduñu ko. Lu ñu wax mooy nangu bi nga xamante ne nangu na ko téléphone du ndaw seek yu demee noonu. Ak appel à l'insurrection, maanaam di woote pour ñu xeex ak yu demee noonu. Loolu lañ jàpp que ne moom lañ ko jàppee. Est-ce que nekkul pexe yi nga daan wax ba tey ñu gis ko looloo waral?
Yow yaa ngi nii, macha Allah, Abdou, mu nuyu laa nuyuwaat la bu baax. Malgré magum jëmm nga, xale nga, waaye mag nga ci say kanamu moroom. Tey buñ la jàppoon di la torturer, tur bi ngay njëkk a yuuxu mooy yaay booy, wuy yaay booy, di nga ko wax.
Oui.
Kon boog moom il faut que mu yuuxu pour waa askan bi, képp ku bëgg Ousmane Sonko jug jàppale Sonko te Yàlla tax. Ndax foofu la tollu daal. Amul keneen ku ko jàppale. Amul keneen ku ko mën a jàppale ku dul dëkk bi jug jàppale ko te Yàlla tax. Sinon dañ koy sànq.
Mais maman, lan nga gisoon?
Waxuma rek kenn jug xeex jàpp ko pour yàq sa àdduna. Nañ ciy demee xel, mais rek ah métti na ci côté am trop. Waaw.
Nga wax fi ay révélation yu nekk. Lii dina am ñu ci teg suñu bët. Wax nga fi, maa ngi koy wax sànq ci kaaw Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Waxoon nga ko après mu dikk. Naam, nga toogoon fi ne dina am benn kilifa bi wàññeeku, naam ñu tegaat suñu bët. Ñu ñëwaat toogaat ngeen waat Ousmane Sonko, maanaam lii ñëw moom mooy gën a pire.
Mooy gën a piraat li fi xew léegi nii.
Daf lu tay li amaan na
Waaw, xeexu sot la, nekkagul, pareegul de.
D'accord.
Waaw, xeexu sot la de, pareegul. Takkal yi ñu ngi gën a bëri ak yeneen ak yeneen, di ngeen gisaat lu xew rek na ngeen ñëwaat comme nii.
À chaque fois man lu ma gën a neex ci yow, boo defee émission, liñ ci wax dañ ci maanaam dañ ci teg baaraam. Ba sax da ngay am di feer naan incha Allah di ngeen ñëwaat.
Waaw, mooy gis-gis bi rek. Waaw, ndax ñun dañu doxee njort, dañuy gis. Gaa rek am na ñi nga xam ne dañuy soppi ay gis-gisu jàmbur. Da ngay gis ba wax nit ki jël soppiwaat. Mais rek néew na.
Duñ ne musuñu dal, mais néew na.
D'accord. Lundi bi passé, naam, gis nañ ñu bari gaate woon li nga xam ne moom mooy kër Ousmane Sonko. Fajar ñu dindi ko. Xel yëpp yaakaar que ni est-ce que jàmm mënul am, maanaam ñu bari ñi ngi njort que ni Macky Sall ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko toog dialogue yu demee noonu. Am ñeneen ñi nga xamante ni nii ñi ngi doon yaakaar li am tey. Ban jàngat aussi nga amaat ci loolu?
Macky moom bu paree ci Sonko, xam naa ne juróom-ñaari fanu bàmmeelam lay doon. Foofu lay tëjee waxu Sonko ak leneen ak leneen.
Bu paree ci Sonko.
Waaw, parce que du pare de. Gaar ak Yàlla du ko may ndam. Te Sonko it kuy sonn lay doon ci affaire bi. Mais pour mu pareegum. Ndaxte xel la ko ëpp. Ngeen baal ma.
Kan moo ko ëpp xel?
Moom Macky.
Macky Sall moo ëpp xel.
Waaw, ndax seetlu woo affaire bi lu muy tàng-tàng moom danaan tekk, mais benn waxam wala benn gestam rek, ñëpp jaxasoo.
D'accord. Lan nga ñu mën a wax fi ñuy téyagum Ousmane Sonko ba xam?
Ndax dañ koy bàyyi mu dem Wala day ñëwaat.
wala yu demee noonu. Waaw.
Du yomb comme nam daan yombee te na parewaat. Na parewaat de, mois bi ñu nekk ba ñu toog mois am la.
Ah bon?
Waaw, léegi duggal feneen ñu waxtaan.
D'accord, à chaque fois rek sama maman man damay am mbégte di ko dalal parce que li mu ñu wax yëpp naam dañ ciy teg suñu bët. Nee naa sànq rek vidéo bi man maa ngi koy jël di ko partager ak yu demee noonu. Ndax suñu émission bi nga xamante ni mujj na yaa waxoon nga ci lu mel noonu. Fi ñuy duggaatee mooy maman, gis nga fan yi maanaam réew mi nu mel, dese yi bari na. Ñi génn àdduna bari na naam. Gis nañ xale yi doon dem gaal, gaal gi teeree Wakaam. Amoon ay nit yi nga xamante ne ni bëggoon nañ tukki. Yàlla def ñu ñàkk seen bakkan avant ñu ñëw ci accident bi. Ndax nga gisee xale yi nga xamante ne nii nee nañ déet rek dañuy génn réew mi te dañuy jaar ci ndox mi?
Waaw, ma leen di massawu, di massawu seeni waajur. Di leen jaalelu bu baax a baax ndax ñàkk dafa metti. Sëgam liir bu juddu tey boo ko ñàkkee rek yëg sa bopp, waxuma laak ki nga xam ne dem na ba mës la jëndal benn tàngal. Kon Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ te ñoom it Yàlla yërëm leen. Waaye ñi nga xam ne demaguñu war nañoo xool ci ñi dem.
Ñi nga xamante ni demaguñu.
Waaw, ndaxte li am solo rek mooy xaalis bu lew. Loo mënti liggéey ci àdduna, nu mu mënti doon, même bu dee da ngay jaay kurus. Amin ko amin bu lew boo xam ni dina la jëriñ, jëriñ say waa kër. Kon Sénégal teraanga am na fi. Sénégal lu mu metti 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 teraanga am na fi. Li ma gëmut man mooy jóge sa dëkk jaar ci ay gaal. Te fa ngay dem boo fa demoon, man boog man ma fa dem. Gisuma lenn loo xam ne nii am na foofu te amul Sénégal. Jàmm gi am Sénégal ndax ñun dañoo social. Da ngay añ ba pare jënd sa ataaya ak sa soow naan kaf reetaan. Dëgg la, stress du ñàkk ci Sénégal ndax yéenantewuñu jàmm. Yéenantewuñu jàmm. Tey boo tëboon lakk léegi il faut nga ne patt ba keneen lakkaat. Loolu moo am Sénégal.
Dëgg la.
Mais rek déegi metti na, ñi demagul daal nañu roy ci ñi nga xam ne dem nañu te ñëwuñu.
Mais maman, nga nekk porteuse de voix, nekk soutien de famille. Yaakaar naa tey nañ waxtaan. Lan nga am yaakaar ka ni moom mooy tax xale yi ñii naan amatuñu yaakaar ci dëkk bi? Ñii naan pression sociale la, maanaam nekk ci kër, bokk fa ak sa morom, sa morom jaar ci gaal gi dem tukki ñëw am ay teraanga ji nga xamante ne sa waajur naan la xanaa xooloo ci diw. Yu bari koo ci laaj loolu lay wax. Ndax nga ko gisee?
Ñàkk yar la ak ñàkk doylu ak teg sa moroom bët. Abdou, tey da ngay génn nga liggéey muy metti. Yàlla def nga xëy un bon jour rek soxna Seyna bu jël benn 100 000 francs may la. Nga dem jënd sa dàll, jënd sa t-shirt, jënd sa jean, tasanteeg sa xarit boo gëjër gisanteel. Moom du xalaat ne kii nan la def ba am lii. Mais lu muy xalaat, kii nan la def ba raw ma.
Dëgg la.
Bët boobu tànk nit mu ngi koy teg ci moroomam. Waxuma la dugg ci gaal de. Mais di nga dem ba def loo warul def. Nit da nga war a doylu. Suñu xalaatee ne doomu aadama yi ñu ngi yor ay millions. Ñu leen di sol lekk ci raakol.
C'est ça.
Bu ñu xalaatee ne yow yaa ngi toog di lekk, am ñi nga xam ne heure boobu la ñu dee.
Dëgg la.
Ki nga xam ne mënul dox te yow yaa ngi am tànk. Kon nit da ngay doylu. Sénégal amul dara, mais am na ñu fiy tedd. Soo tëbee rek nekk ci àdduna bi di naxe di naxe lu ne nga lekk ko xaalis bu lewul bu nekk, di nga gëm ne Sénégal neexul, ndax bés bu la Yàlla di dal sa kaw dalay bett. Ndax loo guddi guddi, loo naaj naaj, Yàlla mënoo kaaraw.
Jour boobu maman, yaakaar naa nit ñi ku gis vidéo yi rek, am na ñi nga xamante ne bi nga ko gisee dañoo jooy yu demee noonu. Bi nga seetaanee vidéo gis xale yi géej gi di leen génne. Moment boobu lan nga yëg?
Waaw, daf ma metti ndax man dama am doom bu génn àdduna. Ba ma ko amee liir la. Benn fan laa dund ak moom. Yàlla def ma am ci moom amour boo xam ne heure bu ma triste moom lay xalaat ba jooy, te benn fan la dund ak man.
Benn fan.
Benn fan.
Ak ni nga ko bëggee.
Ak ni ma ko bëggee. Dama ko bëgg ba nga xam ne su ma la bëggee bàyyi sax ci jëmmam laay waat. Kon su ma xalaatee ñooñu mat nañu nit. Seen waajur yi lan la ñuy xalaat? Dama koy sitaan di jooy. Mais ñi demagul laay yedd, te man xam naa ne sama kàddu bi du tere dinañ demaat. At bi seen at la, dinañ delluwaat.
Boo amee tey sarax boo doon wax ci wàllu géej gi.
Gisuma seen sarax. Dafa am ñi nga xam ne ci juróom-ñaari doomu aadama yi nga xam ne Yàlla da ko bind. Dafa am ñi nga xam ne wax naa la ko sànq. Yemuñu bët, yemuñu gis-gis. Ni ngay dundee ceeb ak diwlin, am na ñi nga xam ne duñ ko dundee. Duma wax ba mu yegg, mais jamono ji bu ñu maytuwulee at bii, ndox bi dina lekk ba doyal.
Ndox mi maanaam nawet bi. Wala
Man nawet bi de, géej gi dina lekk ba doyal. Waaw, nañu pare bu baax. Gisuma sarax.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax. Mais maman, bu ñu jógee ci loolu mu metti woon torop, xale yi nga xamante ni maam dañoo ñàkk seen bakkan ci géej gi yu demee noonu. Ñu toogaat su ma juumal ay 2 jours 3 jours am accident bu metti ba am Louga. Naam, gis nañ 23 morts am ci ak cinquantaine de blessés. Maman aussi, nax nga ko gisee?
Waaw, loolu moom waxoon naa la ko jamono yee passé ba nga fi ñëwee woon, accident bu metti bi amoon. Waxoon naa leen ne leen accident bi metti na lool, waaye accident dina amaat.
Waaw.